Muy taf Mohamed. Mais man Mohamed dama amoon gis-gis ci moom, dama amoon concept bu ma am ci Mohamed. Concept bi mooy li mu diwoo, li mu wane ne moom lay xeeñ, mbaax gi muy wane. Nan nga mën a amee relation ak Adamo ba mu wóolu la, ba su ñëpp di wax yow soo waxee mu noppi? Lan mooy secret bi? Man loolu question bu ma doon laaj suma bopp la, aw ma réponse. Beneen bi, nan la Mohamed mun a ñëwee mel ni moom mooy modérateur société bi, lu nekk mooy defar, lu nekk mooy wax, mel ni daal koo xam ne benn malayka bu wàcc la, mësta am bàkkaar. Lii bu ko nit defee, man damay lijjanti ana loo ñu nëbbu. Beneen bi ci des, tons taf ko wax rek mu bënn bëti di jooy. Looy jooy? Yow kay réseaux sociaux nga nekk, nga ne ma ne la moo fi ne, nga ne ma ne yow ñu wax la rek nga bënn sa bëti di jooy. Lan ngay jooy? Jooy bi ndax den la touché ba nga jooy, wala den la xamal loo bëggutoon nit ñi xam? Looy jooy quoi? Lan ngay jooy? Mais boo jëlee Mohamed la muy woote ak type de relation bi mu am ak Adamo ak cër bi ko Adamo jox, nga war a xalaat kañ lañu xamante, lan lañu sekk, pourquoi Adamo jox ko cër boobu. Maanaam point bii bu leeree, point bii nii bu leeree, lu bari leer. Beneen bi mooy ni mu ñëwee rek doon kuy dalal société bi, doon kuy dalal, doon ku jub, ku yiw, ku baax ki toujours rek moom moo nekk ci ligne bu baax. Ndax loolu benn profil la bu muy sol buy live, wala réellement noonu la mel? Ku jëm ci Tons nag, la mu wax yëpp, bi ma dégloo Tons bu baax a baax, dem seetaan foo kocc bu yàgg ba, dégluwaat Mouhamed mu wax, suñ ma noon ñaari waxi benn rek ngay jël, man waxi Tons lay jël. Waxuma nag ku wax dëgg ak ku nekk ci dëgg, loolu man su may nekkut ci, mais man suma droit absolu, waxi Mouhamed bi ma déglu ak waxi Tons bu ma déglu, suñ ma noon ñaari waxi benn rek nga mën a jël, man bu Tons lay jël. Ku ci wax dëgg nag xaw ma ko, ndax dama ne Mouhamed dafa bon? Non, man maa bon, man aw ma droit bonal kenn. Man ci suma bopp la nekk ak sumay bàkkaar, mais dama am xel ba pare doon nandite di déglu. Te ku ngeen gis mu toog ci live di maye xaalis, ñett rekk la. Mën nga koo yëg nii, yëg ko benn bis maye, mais toog di maye bañ xamee la ko, ñett la. Benn, yaa ngi carte, da ngay dugal gañe, wala da ngaa fake, da ngay woote loo doonul, wala am na ci lobby boo nekk. Mais xaalis na mu mel ak na mu neexee, ku ko liggéey mu lew, boo koy mayee say mbokk ngay dendool may leen ko, wala say xarit, Mais toog ci live di maye, télé yii di ko def, dañ ciy gagné. Da ngay woote, ñu naan la yow la kan kii nangam, appel yi la ñuy gagné 1 million, may la 100 000. Télé yi maye wuña, dañuy ñëw naan waa ku woote ma may la dépense, nga jël sa crédit 5000, kii jël crédit 5000. Bu ñu xoolee ba xam ne am neen 1 million, génnee 100 000 francs ñu may la. Télé yeeg rajo yi nii la ñuy maye. Léegi nag bu fekkee yaa ngi ci lobby, ay nit, ay doomu aadama, lobby bu mën a doona, lobby carte, lobby politique, leneen, lobby bu mën a doona, lobby dafa bëri façon. Da ngay maye parce que nit ñi ñooy sa koom, nit ñi dinañ ñëw. Bu leen fàtte ne communication Mara Niass pour comptam bi amoon 1 million abonné, daf doon live di seetal di may nit ñi. Bu ñëwaan 4000 personnes toog, Serigne Mara aw ma jox ma numéro bi. Man tey bëggoon naa dugg ci benn programme boo xam ne tey 1 million laay tekka, chaque jour ma ne damay mayee 100 000, ngeen di joxe seen numéro yi, may récupérer numéro yi. Su ma paree damay am données. Balaa un mois bi 3 millions laay maye, ci 3 heures de temps dinaa mën a am benn 50 000 numéro. Numéro yooyu données la, mën naa koo jaay Orange, mën koo jaay ñeneen ci 20 millions, ci 40 millions. Bëggoon naa def loolu, man nangu woon naa, mais bi ma demee ba xam ne Yàlla mën na ma may beneen wërsëg bu dul bi, ma bàyyi mu sedd. Mais man moom demoon naa ba signé ba nangu pour récupérer seen données yi jaay ko, ndax man nitu intérêt la. Man moom suma bopp laa ne, dama bëgg ngeen xam, maanaam bu wax ji neex ba ngeen jàpp ne benn nitu Yàlla mooy wax, déedéet, ku yées ku bon mooy wax, te ci boppam rek la ne. Facebook données yooyu lay jël di ko jaay, Instagram données yooyu lay jël di ko jaay. Données yooyu moo tax TikTok tey ñu ban ko Amérique, parce que dañ lay laaj sa email, laaj la sa numéro, yónnee la confirmation ba nga confirmer ne bii bu baax la, du robot. Léegi looloo may TikTok doole, looloo may Facebook doole, Instagram. Li may wax, ñi xam àdduna du dara, maanaam ci ñooñu waxuma xam-xam parce que xam nañ li may wax, mais yéen ñi xamul laay dimbale. Léegi Mouhamed, le fait que mu toog di maye xaalis ci internet bi, lu baax la de, yal na ko Yàlla fay yiw, yal na ko Yàlla fay yiw. Mais man ku toog internet di maye xaalis dama lay ragal. Awma benn droit nag ne Mouhamed lii la lëlee, dama koy àtte te loolu waruma. Nit da ngay màndu. Waaye dama ne man Cheikh Ahmed Cissé, ku ma gis nga toog di maye ci internet, def ko muy sax ngay dem di maye di ñëw, suma xel dafay ñaaw ci yow. Boo nekkul ci lobby, yaa ngi ci carte wala dangaa fake. Ndax balaa ngay toog bay ñëw ci internet dëkkee maye ci internet bi, ana sa yaay, ana sa papa, ana xarit yi nga àndaloon, ana, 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 ana? Ndax ñooñu ñëpp dañoo riche ba pare ngay ñëw di maye ci internet, yaa tey, loolu sa droit la. Nit nag mën nga toog nii, benn doomu aadama ñëw wax la benn affaire, nga yëkkati dara may ko, mu jeex, nga dem mu dem. Mais chaque jour ma toog suma live nii di maye, saa yu ngeen ko gisee ci man na leen ma sëñ bi ci loo ne. Dafa am suma benn ex copine, suma gel la woon, ma gis ko fan yi muy jouer rek, may jaar won ko ne daal ba tey daal xam nga yooyu noonu rek. Ma jël suma téléphone bu ne nii rek ma laal ko gaynde, ma pare rek ñu dagg ma suma compte. Suba gi ma defaat ko, ñu daggaat ma. Gannaaw suba muy jouer ma romb ko vent ko dew ma. Mayewu ma. Am mënta sax, Amérique dafa métti, sedd bi nit yi àndala àndala ba sonn di jaay, nit ñëpp ñëw. Ma maye ko nii ci ay fleur, gaynde gu romb di wëngeetu naan nii. Ma ne ko non, da ngay xaar. Ma ne ko da ngay xaar. Ñaari yoon laa ko may, ñaari fan. Ñetteelu ma te du ma ñetteel ba àdduna tukki. Man daal maa toog rek gis suma carte bi na ma TikTok dagg neen 80 dollars, mooy gaynde gu ndaw gi. Ma toogaat mu ne ma 80 dollars, gaynde gu ndaw gi ñaar laa ko may. Ma toogaat mu daggaat ma beneen. Man daal bi ma pare yëpp 375 dollars. Ma ne ko la ilaha illallah. Ci suba gi mu daggaat ma 500 dollars, muy 1000 dollars. 1000 dollars xam nga ñaata? 625 000. Ma ne ko mon ami, mon ami, mon ex, Yàlla na sa jàmm yàgg, del jouer. Mayewu ma, bañuma, bonuma, dama amut.
Te gaynde gi day ñëw rek wundeelu. Gaynde googu 80 dollars la bu ndaw bi, doom bi. Beneen bi 270 dollars. Ci ñaari fan 1000 dollars. Loolu semaine leen koy liggéey Amérique, may ko ay fleur TikTok. Ci turu lan? Bëgg ñu ne yaay jàmbaar, yaa fi ne. Man nitu intérêt la, mënuma ko. Ci laa arrêté. Maanaam kuy joué ti boo ma invité ma noq la. Moom joué leen rek, maye leen fleur. Moo tax bu nit di joué nii, benn fleur yi laal benn yoon mu dem nii, bu leen ko weesu de. Bu leen weesu lo, dafa métti de. Man biñ daggee suma carte bi, suma xol bi jeex ci saa si. La te par affaire yi day neex, dañ lay jay rek ñu tegal ma dang ciy tooj di ci fayu dang ci may wane na affaire bi man la. Ba pare bañ dagg, ma toog gis notification yi di wàcc rek, suma xol bi bon, ma mer. Ma toog nag di xalaat 1000 dollars. Tey la 20, la 30 maa ngi war a fay suma loyer, 2300 dollars la. Internet door a ñëw, ndox mi door a ñëw, courant bi ak gaz bi door a ñëw. Ma war a dem groceries, ma rëcc ko ci saasi. Bi ma calculé loolu yëpp, ma ne fu mu nekk xaalisi courant bi moom dem na. Léegi kañ laa war a liggéeyaat 1000 dollars? Moo tax nitu intérêt la. Xam ngeen nu ma def? Suma miel ba laa defaraat, indi ko pour jaay ko. Léegi miel bi nga xam ne soo ko defee, sa jëkkër topp la, du am sago ci yow. Miel ba laa defaraat. Léegi miel bi laa indi pour récupérer 1000 dollars yi dem, parce que weer baa ngi ñëw. Miel bi ma doon réew naan non, duma ko defar, pare naa ci. Bi suma gat gi tàngee, defar naa ko, miel bi ñëw na. Kon daal li Tons di wax, bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Man waxi Tons doy na ma te gëm naa ko de, gëm naa ko. Waaw, Tons la muy wax, bàyyi leen ko xel bu baax. Ngo la Diva, Cheikh Yérim Seck ak Ngo la Diva. Mais coow li, li ko tax a rëy mooy Yérim moo toll noonu. Xam nga tey ci milieu politique bi, ñiy commentaire politique di chronique ci politique yëpp, kenn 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 tollu ci ni Yérim. Ba pare dafa sonnal régime bi. Bu sonnalee régime bi nag, bu amee porox ndoll buñ mën a jaar, dañ koy utiliser. Donc porox ndoll bi mooy jotaay la yaag jigéen. Takkoon naa la, takkuma la. Waa Ahmed Cissé, kañ ngay ñëwaat Sénégal? Non, duma ñëwaat Sénégal de. Man Gambien la. Dama ñëwoon Sénégal liggéey, léegi maa ngi Amérique di liggéey. Baal leen ma ko de. Ñëw boo xam ne da ngay ñëw, ñu ne la ciix téye ñaf ci kaso gi, ngay ñaan liberté provisoire, xamoo foo jëm. Du ma toog fii, xoolal di ma fressé. Yow it bon nga trop. Xool ma, amoo ci man benn yéene di ma laaj kañ laay ñëw Sénégal. Ah tamit, xoolal ni ma mel, xoolal su may wee ni mu setee, xoolal suma yaram, xoolal ni ma fressé, su may mbagg tasaaroo, ma jantal, takk jabar di noos, nekk ci ululu ak olala. Nga may xool naan ma: "Cheikh Ahmed, kañ ngay ñëw Sénégal?" Yow ko soxor nga. Ma ne seetal leen ma ko, ngeen bloqueel ma ko. Ki commentaire bi, seet leen ko, ngeen bloqué ko. Kii ku soxor la. Ah, lu may def? Yow nag, suma wujji yaay moo la yónni. Ki ma laaj laaj bi, suma wujji yaay moo ko yónni ci man. Suma fit bi sa dem na Sénégal. Ma ne ma toogum yàgg, ma dendoog suma, ma ne ko: "Baby." Mu ne ma: "Yee." Ma ne ko: "Ana yoo?" Mu ne ma: "Yoo, what is yoo?" Ma ne ko: "Mosquito." Mu ne: "Fii amuñ yoo." Ma ne: "Alhamdulillah." Kaolack da ngay dem boo ne yooyu. Baye Niass am na taalibe ba am taalibe yoo. Gis nga buñ la ne Allah, kenn ki ne Baye Niass, ma ne la Kumba Abdallah, Kumba Abdallah. Maanaam su ma demee Kaolack, su ma Sénégal, I cannot imagine Sénégal. Bu leen ma traumatiser, dem naa thérapie ba tane. Fàttali ma Sénégal rek traumatisme la. Sénégal aw ma fa benn mémoire bu baax.
Su ma duma yee ca Kaolack du mémoire bu baax, dóor ma ba may ñaani ndox. Dóor yi daf ma traumatisé. Keroog ba ñuy toj suma oto ba ca kii ba, buñ ma jàppoon heure bii dee naa. Biñ may jàpp di ma tëj kaso ak lalu saa. Je déteste mon mémoire pour Sénégal. Oh, Sénégal baaxut. Aw ci man, bu leen ma ko fàttali, kii yàq na suma waxtaan. Oh, bu ma ko fàttali, doom ndey. Aw ma benn mémoire bu baax Sénégal. Waa Kaolack moom den maa dóor ba nangu suma jabar, ma nekk célibataire. Li nii laa door a seyaat nii. Kanami Maam Maxtaar géegi mel ni tuuni unk. Waaw, c'est am si sa Yàlla, Alquran nee na wa suuro bay. Oh my gosh, I wanna think about that. Bu leen ma fàttali Sénégal, please. Fi bind di Sénégal sama bloqué. Bindal leen ma United States of America. Maa ngi dégg problème mu Ngo la Diva ak Cheikh Yérim Seck, mais man damay jàngat situation. Jaara bu sa nuyu naa la. Coowi Ngo la Diva ak Cheikh Yérim Seck, su fekkoon ne jëkkër ak jabar ju am problème rek, problème bi du yegg si fii. Mais Cheikh Yérim Seck mooy kan? Mooy génie, chroniqueur, journaliste, politicien, homme d'affaires bi nga xam ne dafa xam ci nguur gi, tuddee na leen lu nekk, ñu mere ko. Te waa Pastef ni ñuy fonctionner mooy bu ñu la meree, Pastef bu la meree tey, lépp lu mu foog ne sa naqar la ak sa gàcce rek, da koy fonctionner bu baax pour yow nga gën a am naqar. Parce que ñoom ñooy nit ñoo xam ne ñetti kàddu rek leen mën a dégg: Pastef laa bokk, Ousmane Sonko mooy ku sell mi, ñi àndoon ak Macky sàcc leen. Ñetti kàddu yi fekk yaa ngi koy wax Pastef, da ngeen di juboo. Fan yële créé woon neen fi benn compte banque bu HSBC buñ def 1000 milliards. Su ma benn mbokk bu sant Cissé yónnee ma ko, ma ne ko Sonko wax dëgg, maa fen. Pare ci tëj débat bi. Ah, nekkuma fa sax di fi di nekk ci leneen ak leneen. Gis naa sa message, jërëjëf. Donc looloo tax coowi Yirim bi bari. Mais su fekkoon ne nekk nañu ñu màndu, jëkkër ak jabar bu am problème, duñ ci defee ni. Man wóor na ma ne su Ousmane Sonko amoon problème ak Anna Diamanka, ñoom niñ ci waxee ni duñ ci waxee noonu. Loolu moom leer na ma moom. Su fekkoon ne Ousmane Sonko moo amoon problème ak Anna Diamanka, niñ ciy nekkee ni duñ ci waxee ni, mais parce que Cheikh Yérim la moo tax mu rëy. Kon problème bi du ci jëkkër ak jabar bu doon sëy am problème. Mu ngi mel ni man rek, ah, bu doon suma papa ak suma yaay am problème, du ma ci waxee nii, ma tontul leen. Comme saaga ngeen xam, man mën naa saaga suma bopp pour seen xol sedd, ma développé. Léegi ñuy dem di dem, mais bi ma dégloo Ngoné wax, ñaar rek laa ci noté. Benn, Ngoné Yàlla may na ko baatin, wala ñaar, Ngoné am na dépression. Ñaari jàngat yi laa ci am. Benn, am na baatin wala am na dépression, xaw ma ban la ci. Waaye li ma leer tamu leer ma mooy Ngoo bëgg na Cheikh Yérim Seck, ndax jigéen bu la bëggul du am sa jot. Jigéen, Ngoo suy wax ak lu muy nettali, man li ma ciy noté rek mooy jigéen ju bëgg a sëy la, ku bëggoon jëkkëram sincèrement. Te man li ma gën a bëgg ci jigéen mooy koo xam ne daf maa bëgg man ak sumay défaut. Man jigéen jooju jaral na ma àdduna ak li ci biir. Beaucoup de bruit, den may toggal añ, su ma jabaree togg, muñal bruit bi wala nga zappé dem beneen live. Den may toggal lu ma lekk, su ma waxee ba pare lekk. Bu la bruit bi déranger, da ngay zappé beneen live rek, may ñu ñun, moom mu togg, man ma wax, yow nga déglu. Léegi man li ma gis ci waxinu Ngoo ak waxam mooy jigéen la Bu bëgg a sëy, bu bëgg jëkkëram, dépasser effort, temps ak itte ci jëkkëram pour jëkkëram am tranquillité. Mu sëy góor goo xam ne daf ko doon nëbbu. Takki suuf la wala du takki suuf, xaw ma. Mais di limiter sa jabar ci ku ko war a xam ak ku ko warta xam warul benn góor. Parce que boo amee liberté takk, nga war a am liberté bañ a nëbbu kii ak kële. Yàlla bu leen doon jigéen yi ñuy takk di leen nëbbu, waaye Yàlla bu ñu doon góor yuy takk di am kuñ koy nëbbu. Parce que jëkkër ak jabar du nobante. Xam nga jabar mooy lan? Mooy jigéen ñi àdduna yépp seppi nga leen ci qualité, seppi leen ci classe, seppi leen ci juddu, seppi leen ci xam, nga ne kii moo la doy pour seen dereti jaxasoo, nga summeeku ci kawam kanamam, mu summeeku sa kanam, ngeen di jëflante spirituellement, muy laalante. Kooku du caaxaan. Jabar décision la, jëkkër décision la. Ku la doyul, bul sëy ak moom. Boo demee ba war a nëbbu jigéen, bu ko takk. Ngoone sentir ci biir relation bi ne ñu ngi koy nëbbu, mu bëgg a fittande ko ne man jabar la. Man noonu laa ko jàngate. Cheikh Yérim, pour man, booy joxe yenn parole yi, booy joxe yenn message yi, dafa am loo war a moytu. Xam nga tey ku mel ni man, awma problème, ma am problème ak suma jabar, parce que dama ñëw ma ne leen man dama bon. Dama ñëw ma ne leen wootewuma messiah, nit simple la, nante la, ci suma bopp laa ne. Donc dafay wàññeeku, mais sooy adressé yenn parole yi, di adressé, di wax ci moral, wax ci yeneen ak yeneen, éviter yu bari daf la war. Éviter yu bari dalay war, parce que tey ñu wax ko, ñu bañ ko wax, ñu nangu ko, ñu bañ. Le fait que jigéen toog ci internet di wax na ngeen sëyee woon, la ngeen sekkoon ak say wax, di la adressé fen ak duulkat ak ñàkk jom, loolu erreur la. Loolu erreur la. Gàcce la, kersa la, naqar la ci ñi bëgg Yirim ak ñi ko sopp ak moom ci boppam. Parce que gëm naa ne boroom jom la. Man dama gëm ne Yirim waliyu la. Beneen bi mooy, d'accord ma ñuy wax ne Yirim mënta, warta wax ak Adamo, d'accord ma lu tax. Mooy Yirim kilifa la, kilifa du saaga, waaye ku ko saagaal mu jël. Tey garde Adamo, ëllëg ku ko saaga mën na yónni Adamo benn xaj la nii rek, mën nga salax Adamo yàpp rek mu saagaal ko, ku taxaw salaamaaleykum ubbi lëfal ne Yirim mën na, maanaam Adamo benn waay la ci société bu am 3 millions d'abonnés, mën a saaga, mën a rimer ay saaga, mën a inventé ay saaga. Day baax ci Yirim mu jàpp ko mel ni Adamo, parce que homme d'affaires da ngay am seytaane, am caga, am bandi, am lépp. Donc dafay baax mu am ko mel ni Adamo, ëllëg bu mënta saaga mu saaga. Mais ànd ak Adamo dafa am risque, dafa am conséquence. Ànd ak Adamo dafa am risque, am conséquence. Risque bi il est là. Yirim gis na ko, wax ak moom ni mu teg ko ci live, Yirim naan ko buñ xam ne maa la wax. Loolooy conséquence su ànd ak Adamo. Moom da ngeen di ànd rek, mais bul bañ dara mu feeña. Moom ànd leen noonu rek. Ni mu ko sentiree rek noonu la koy defee. Waale ko gënal àddunaam, toog na saaga ay bàyyi Waly Seck. Doro Gueye xaritam toog na di xas jabaru Doro Gueye ak kaa Doro Gueye. Bass Thioung xaritam la, toog na kaa ko mook Faatu ba Bass Thioung bloqué ko. Cheikh Yérim toogaat di affirmer ne moom Adamo rakkam la. Bon, yenn situation yi noppi moo koy faca. Tekk nit ñi wax ba xotteeku, soo ñëwee bu ci wax. Donc loolu rek mooy situation bi. Man daal li ma ci gis daal mooy Yirim weere na Ngoo dafa bëgg jëkkëram, daf doon sëy, bëgg ki muy sëyal, amul ci moom sago. Gis naa benn waay mu ne ku nangam Yirim ba jeeg ji di ko xaccoo. Ma ne ko lewet gi ci moom ak baax gi ak tabe gi Ak kàddu gu neex gi, maanaam Yirim is the dream of every woman. Jigéen ju nekk Yirim lay gént, maanaam sa rêve mooy Yirim. Ndax nit ku baax la, nit ku am diine la. Ngo la diva defal demande, man sa compte bi lii la, privé la, mënuma la jël. Yirim am na yërmande, Yirim baax na, Yirim nitu Yàlla la. Te xam nga nitu Yàlla buy tudd Yàlla, bu la fóonee day neex. Laaj leen ko ñi am jëkkëru sëriñ, mais bu la tëyxee day neex. Donc jigéen ju nekk mën na am rêve sëy ku mel ni Yirima. Ngoo tamit jigéen la, jonga ma na, bëggoon na jëkkëram. Man daal li ma ci noté daal mooy Ngoo ku baax la, ku bëgg jëkkëram la, ku bëggoon sëy la. Mais nag Yàlla mooy dogal sëy nu ko neexee, nii la ko Yàlla dogalee. Ngoo, Yàlla na ko Yàlla may góor gu gën Cheikh Yérim. Cheikh Yérim, Yàlla na ko Yàlla may jigéen ju gën Ngóone. Su ko defee, gisuma ci benn problème. Lii du mbiru politique, mbiri jëkkër ak jabar la woon yu doon sëy. Yàlla mu neex ko mu jeexal ko, ku ne am sa vie di ko dund. Waaw, fi mu nekk nii man Ngoo sax dama ko commencé teg bët. Man ci biir xuloo bi laa gis Ngoo, xool ko bu baax nii, ma xam ne su Yàlla defee jàmm daal war nañoo mën a waxtaan. Waaw, su idda bi jeexee ñu waxtaan. Yàlla mën na lu ne, Yàlla mën na lu ne. Su ko defee xol bi day métti, ma dàmp xol bi nante ma ne ko tey mu neex. Waaw. Kon daal jarul di saaga Ngoo. Jigéen la, daf doon sëy, dafa frustrate, daf doon génnee lu nekk ci xolam bi, vidéo na en tant que comme jigéen ñëpp. Bàyyi leen ko ci jàmmam, bu leen ko wax ci yenn yi quoi, bàyyi leen ko ci jàmmam. Li mu def du jikkoom, parce que ku am sutura la tamit. Dal na ci kawam gaay. Billahi wallahi tallahi, am na yenn yi balaa nga ciy àtte doomu adama na la dal te bëggoo mu dal la. Sutura la, non, am na sutura, dafa frustrate, dafa frustrate. Cheikh Yérim tam feebalut, du góor bu faible. Sëy la rek, sëy moom xoolal, xalif général bi sax day sumeeku ci kanami jigéen, président bi day sumeeku ci kanami jigéen, waliyu bi day sumeeku ci kanamu jigéen. Jigéen yeneen affaire la, maqaama yeggul ci kanamu jigéen, noo mën a mel tëdd, noo mën a mel sumeeku. Donc nen leen jéggal quoi, neen bàyyi mu jàll. Waaw, Yirim moom cet da koo sonnal, moom cet da koo sonnal, waaye yal na ko Yàlla defal jàmm. Am na ci yenn yi moom neexut a wax moom. Xam nga Yirim suma gaayin la, suma xarit la te dama ko bëgg, mais c'est juste rek pour wan leen nanditema ni